Cheikh Ibra dafa ñëw di siyaare sëriñ bi, tase fa ak sëñ Fàllu. Ñeena fi ñu toog di siyaare sëriñ bi, sëriñ bi jóg dugg ci biir. Sëñ Fàllu ne ko: "Waaw, Baye Ibra Fall, yow mi nga xam ne nag yàgg nga ak sa waaj ji ci Mbàkke Kajoor ba fii, dama bëggoon a xam lan nga xamoon ci moom boobee ngeen di ànd te fi ne xamatoo ko ci moom, lu soppi ko ci moom." Ñeena Cheikh Ibra ne tekk mu yàgg, mu ne ko: "Ah, bijaaw bi, xanaa bijaaw bi ba ma koy xam de bijaawutoon, kawar gu ñu la amoon. Booba it dawul kaalaw, kaala gi da ko daa takk ci ndigg li, di yor aw yat ak bopp bu sëq. Booba lii laa xamoon ci moom, waaye du ci ak farlu, du dara. La ma xamoon ci moom rek, nii mu bijaawee dara yokkul ci moom." Nee na ñu bàyyi noonu. Bi sëñ bi ñëwee toog rek, daane ko: "Mouhamadou Fall, sa baay Ibra Fall mi daa am lu ma la bëgg a seereel ci moom. Moom day Ibra Fall Mbàkke Kajoor mooy mii ba tey dara soppikuwul ci moom." Waaw, loolu ba tey sëñ bi ko seereel mu ngoog. Moo tax nee na sëñ Fallu bi si ñëw na ci sëriñ bi ne ko: "Mbàkke, man de dama la doon laaj ñaar." Mu ne ko: "Ban ak ban?" Mu ne ko: "Ak taalibe ak fu Yàlla ne." Mu ne ko: "Bu dee ak taalibe, laaj ko Ibra Fall. Bu dee fu Yàlla ne nag, laaj ko Mouhamadul Mokhtar mii ci sa wet." Fekk sëñ ku ñëw sëñ Mokhtar Diop ma nga woon ci wetu sëriñ bi. Laaj ko. Nee na mu laaj ko sëñ Mokhtar moom, ne ko: "Kon laaj baa ngoog." Nee na sëñ Mokhtar ne: "Ah Mbàkke, man de xawma fu Yàlla ne, waaye li ma wóor de mooy yow mi foo ne ma nga fa." Sëñ bi ne ko: "Li nga tontu de du sam xel, waaw, waaye jege gi nga nu jege moo la ko may." Bokk na ci seere gi ko sëñ bi doon seere. Bis wax na ne lu bari ci nit ñi de nee nañ dañ may jàmm, nee na damaa defal Ibra Fall lu ma leen defalul, waaye fi muy egsi ci man ba ma defal ko li ma ko defal, ku ko weesu lu toll ne ab sibra dinaa la woon lu mu gisul. Waaw, nga xam ne kon àgg faa jafe. Waaw, fam ne moom rek a fa ne.